Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sang bu tedd bi di Seydi Saddaat, di Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal way juróom mu baax wi ak maamam ji mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko. Li Cheikh Mouhamadul Bachir bëgg ci moom yàlla na ko am, li mu bëgg ci Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na ko am. Ci ndigalul Sëriñ Amdi Xadi Faal mu baax mi di Cheikh Modou Moustapha Fall, liggéey bu màgg bu tedd bii mu ko jox, muy daara ji di daara xam-xam, ñu mën ko tudde ak université, war cee sàkku xam-xam buy jariñe ci lislaam. Ñu dégg ni ko sanga bi baaxe, sanga bu baax bi waxe Cheikh Mamadou Mountakha, xam-xam yépp xam-xamu lislaam a ci gën, yar yépp it yarub lislaam a ci gën. Barab bii nag ñu taxawal ko ngir di fi sàkk yooyu yaar, xam-xamu diine lislaam ak yarub diine lislaam. Miir bii mu koy wodduloo, mu war a wodd barab bi ba barab bi woddu ci koddaay lu jekk lu rafet. Tey jii ku baax ki toog Cheikh Modou Moustapha Fall moom Serigne Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina Fall, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér Fall. Bi kilifa yi toogee, Serigne Amdi Khady bi mu ñëwee ànd nag ay rakkam, Serigne Cheikh Khady Fall mu baax mii mi ngi nii toog, Serigne Moussa Fall mi ngi nii toog, Serigne Sidi Muxtaar Fall mi ngi nii toog, Serigne Abdou Aziz Fall mi ngi nii toog, Serigne Fallou Fall Serigne Assane mi ngi nii toog ak seen rak ak mboolem ay doomam ak jëwriñu doomam yi nga xam ni ñoom it dañoo ànd nag moom liggéey bi, mu doon seen waajur di seen mag di seen sëriñ, mu njabootu Serigne Cheikhouna Fall maam Lampa nga nee toog, njabootu Serigne Abdou Nogay Fall Serigne Assane a ngi nii toog, toogal fi magam Serigne Cheikh Fall, Serigne Fallou Fall moom Serigne Amdi Yaasin mi ngi nii toog. Kon daal Mbàkke Kawsara ngi nii ak magi taalibe yi ak mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, ñoom itam ñu ngi lay seereel ni lii ni mu ñore sëriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha muy liggéeyu maamam, mu teg ko ci loxo sang bu tedd bii di Cheikh Mamadou Moustapha, mu ñor ko. Alal day nuru boroom, dongo yi ne nañu ni mu ñore sëriñ bee ñore ko Cheikh Mamadou Moustapha, ni it noonu la ñu ñore. Sëriñ Abdou Latif Mbàkke nag mu Cheikh Abdou Latif moom la sëriñ bi yebal. Moom kat ab Baay Faal la, moom ku ko xam xam jël na deret ko bi jiital bokk gi mu bokk Sëriñ Muntaxa, moo xam ci Maam Mor Borom Saam la, moo xam ci Cheikh Mamadou Bachir la. Sëriñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif jaay na bokk googu jënd ko ak taalibe ba ñëpp seere nañu ko. Te nag moom waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lu nu seere ci ak taalibe du neex a toxal, te ñu sant Fall ñëpp seere nañu ak taalibe. Moom boo def sanget moom yow mooy li nga jënd daal mooy. Kon Mbàkke ñu ngi lay wax dalal jàmm. Moom mii de wuy juróom bu baaxam moo wax ni ànd nag sëñ Moustapha Fall saamar Cheikh woo leen ñu toog, mu ni Moustapha, mu ni Fall, mu ni Sërif, mu ni Fall, mu ni doom ngeen ci kër gi, jarbaat ngeen ci kër gi, waaye bu leen jàpp baay, bu leen jàpp ndijaay, jàpp leenu taalibe bi, lu ngeen jënd ma jaay leen ko.
Yow nag da ngaa jàpp sa diggante Cheikh Mamadou Mountakha, jàppoo ndijaay, jàppoo lenn rek, li nga jàpp mooy diggante sang ak taalibeem rek. Kon sëñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif Mbacke.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di la siyaare bu baax a baax, di nuyu sa njaboot gi fi daje ñëpp, muy sa njabootu bopp gi, bokki taalibe yëpp. Xanaa di jégalu rek kàddu yi, ndax dafa mel ne yëg-yëg moom bu feesee kàddu dootu fa mën a sori. Di yëg-yëg boo xam ne lépp day jëf, lépp di Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, daanaka wax du fa mën a sori. Dañu jottali rek kàddu yi ñu sëriñ bi yónni ci yow ngir ñu seere bokki taalibe yi fi daje yëpp. Sëriñ Muntaxa nee na ñu ngi lay nuyu lu bari, ñu ngi lay sant di la gërëm, di fàttali kóllëre ak yow. Mu ne naa la wax ne bu ngeen xamante rek ngeen jàppante te Yàlla rek tax, sëriñ bi rek tax, te xam na ne naka jëkk ngeen a bokk pas-pas, bokk yitte, bokk aw doxin. Moo tax ba ngeen xamante ngeen jaxasoo woon, boobu ngeen boole woon seeni xol, boobu ngeen boole woon seen lépp, ba bisu tey sëriñ bi boole waat leen liggéey bi. Muy bu leen sëriñ bi boole liggéey bi, bëggee na ko lool, sant ko lool. Waaye mu ne bisu tey bi nag moom li ko ci gën a neex mooy liggéey bi mu bëgg a defal sëriñ bi. Ginnaaw ba mu amee yéene yi àggale naal yi ñu fi fekk te sax Sëriñ Maxtaar sëriñam ba di xaritam ba di magam ja tàmbale woon ko sëriñ bi, mu am yéene ñu àggale liggéey yooyu, waaye liggéeyu boppam bi bëgg a defal boppam, bëgg koo defal sëriñ bi te bëgg koo jiital ci ay liggéey, muy jàngukaayu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne magi taalibe bi xool nañ ci lu bari, am ci lu xool sëriñ Mbàkke Buso ñu xam ne sëriñ bi ñaar yi xamoon ne bàyyi na ko fi ci yiñ ca mën a xam ñoom tudd nañ ci yett, muy Jumaay Tuubaa ji ak yoonu Makka wa nga xam ne Sëriñ Fallu am na ñu bari defi ko, waaye ñetteeloon ab jàngukaay boo xam ne àdduna sépp dañ fi balloo xam-xam ba njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba ci àdduna sépp, ndax xam Sëriñ Tuubaa xam nañ ne leer la boo xam ne mën naa leeral àdduna sépp, te fu leer di àgg rek njëriñu Sëriñ Tuubaa dana fa àgg. Jàngukaay boo xam ne xam-xam nañ ci génn moo xam ne xam-xam Sëriñ Tuubaa boobu dana day àdduna. Waaye Sëriñ Muntaxa mu ne bi mu amee yéene mu njëkkee jàngukaay bi ci liggéey bi mu defal Sëriñ Tuubaa, bi mu ñëwee gis ne defar nga fi ab bâtiment daaw, xelam da caa dal lool, xolam sedd ca lool. Moo tax mu bëgg itam ñu defaraat sàkket bii nii ko Sëriñ Moustapha Seck waxee. Waaye mu ne li ci gën a dal xelam, dañ cee sedd xolam de, liggéey bi mu bëgg defal Sëriñ Tuubaa, xam na ne bi sëriñ am di jiitoo lam ci bëgg dana ko ci am. Loolu la ñu wax nañ ko seeral Sëriñ Amdi, taalibe bi yëpp dégg ko. Moom daal Sëriñ Amdi moo jiitu ci daara ji, jëfama ci jiitu, loolu dalal na xelam ci xam ne ndam ci bëgg dana ko ci am. Ndax xam gi mu xam Sëriñ Amdi, xam yéeneem, xam pasteefam, xam itteem. Kon sëriñ bi nee na sëriñ bi Sëriñ Muntaxa mi ngi ñaan Sëriñ Amdi liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga defal Seex Ibra nga yàgg koo def, yàggal ko lool ba léegi ci yéene ñu ak sa bokk yu baax yi ni ngeen ko yéene lépp ngeen mën ko ni. Waaye nee na liggéey daara ji mi ngi noonu ci sa loxo, kon miir bi ñu ne mi ngi noonu. Bi ngi ñaan itam nga àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, dañu tàmbali yeneen yi àgg yëpp di àgg, ngeen yàgg ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak ko Sëriñ Tuubaa moom Seex Ibra, ngeen def ci ay ndam yu kawe jot nga xam ne lépp da ngeen koy teewe Ànd ak yéen liggéey bi Sëriñ Tuubaa ci barkeb Seex Ibra. Kon sëñ bi mi ngi lay sant, mi ngi gërëm, mi ngi sant njaboot gépp. Xam ne loolu rek moom kàddu yi mu yónni noonu nag dañoo xeebu ci diggante bi, ñu cee doon kàddu luñ ci dolli dañ ci war a dolli, dañ koy sunu xol di ko ñaan itam suñu borom àggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te loolu mooy ngeen yàgg fi te wér, te àggale sàmm seen yi, àggale naar yi, lépp luñ ci tàmbali ak ñu tàmbali leneen ñu defe ko na ko seen borom bëgg. Jërëjëf Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Cheikh Khady Fall nee na mi ngi nuyu bokk taalibe bi yépp ci turu sëriñ bi.
Ci turu daanaka li ma tax lépp
Nee daanaka li ma tax
sëñ Cheikh Mbacke bi wax na ko,
sëriñ Cheikh Mbacke mii wax na ko,
waaye li ma wér te wóoruma daal, nañ ko ñaanal ak wér ak kattan ak tal
waaye li ma wér te wóor ma daal, nanu ko ñaan ak wér ak kàttan ak tal ak fekke.
bu ko liggéey lu ne ëmb na lu ëpp la mu ëmb na lu ëpp la mu ko liggéey loo.
Lu mu ko liggéeyloo lu ne, ab xolam ëmb na lu ëpp li mu koy liggéeyloo, la mu koy liggéeyloo.
Kon nañ ko ñaanal ak wér rek.
Kon nag ko ñaan ak wér rek.
Itam
Nee nun taalibe bi itam
rafet nañ bu baax a baax
nee na rafet na njort baax a baax ci sunu diggante ak sëriñ bi, ndax du nu toqi, du nu tàyyi.
seen diggante ak sëriñ bi, ndax du ngeen toqi, du ngeen tay. Bu baatam jógee rek ngeen ak seen yéene,
Bu baatam jógee rek nii dikke nañ ak sunu yéene ak sunu jëm ak sunu pos-pos.
seen i jëmm ak seen i pas-pas. Kon loolu doy na sëkk.
Nee kon loolu doy na sëkk.
Noo ngi ñaan kartam ñoom moom mii toog, sa borom dolli nu kartan, dolli nu ak wér, dolli nu ak jub, ba fu mu nu joxoñ rek bu jógee nu teg ko.
Nee noo ngi ñaan nee ci kàttan moom mi toog, saa borom dool nu kàttan, dooli nu ak wér, dooli nu ak jub, ba fu mën a joxoñ bu jógee rek.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen a jëf, jërë ngeen a jëf.
Bu leen taxaw ci yoon wi, ñëw leen. Dem leen mais bàyyi leen. Bu duggee baax, may ko, may ko. May duggee moo tax taxawal nii, taxawal nii. Waaw, da ngay waaw ñu ngi waaw ñu ngi. Taxawal, bul dem, bul dem, bul dem. Bul dem de, bul dem, taxawal yow.
Man rahim barkeb Cheikh Chérif Al Hassane Fall, barkeb Sëñ Amdi Khady Fall. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki àddina sépp, seen mbokkum taalibe di seen taalibe ci ñi ci des Moustapha Seck Baye Fall moo leen dellu di nuyu ci ndigu sëriñ bi. Ah, dégg ngeen cérémonie, alhamdulilah, amin, maanaam tegum xeer wi bi nga xamante ni moom la Cheikh sëriñ Cheikh Mbacke monsieur Abdou Latif, Cheikh Mamadou Mountakha Seydi Sadat di sangub sang yi di sëriñ Touba yebal ko mu ñëw teg xeer wu jëkk wi ci miirub daara ji nga xamante ni mooy université Cheikh Al Khadim ci Cheikh Abdoulaye Mbacke sosoon ko fi. Yal na yàlla yokk ay ndimbalam ak mayam. Cheikh Mamadou Mountakha jox ci Sëriñ Amdi Khady Fall ndigal ne ko na ko yeesalal miir bi. Dégg ngeen kàddu gi Cheikh Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacke tabbal, sëñ Amdi Khady Fall tam kàddu yi mu jox Serigne Cheikh Khady Fall mu ànd ak rakkam kàddu ñu ci tàbbal, muy lépp di ak taalibe lii di Serigne Touba di Cheikh Fall. Naka jekk nii la demee. Léegi nag ñëw nañu nag ba teg nañu xeer wi, tàmbali nañu liggéey bi, ñu présenté leen nag ñi fi jot a teew ci lenn ci kilifa yi. Sëriñ Maam Cheikh Fall mii taxaw mooy jëwriñu liggéey bi, moo koy taxaw. Waaw, mooy kenn ci jëwriñ yi, moo koy taxaw. Sëriñ Jaab Jóob mii mooy entrepreneur bi, di jëmm joo xam ne nag bi fi Sëriñ Assane Fall nekk ak léegi lépp lu ñu liggéey mu jëm ci wàllu ciment ci Sëriñ Assane ba ci Sëriñ Amdi Khady Fall, sëñ Jaab Jóob mii moo ko liggéey, tàmbalee ko ci bâtiment ba ci njaarim ba léegi. Man nag damaa màggat léegi, waaye bi ñuy ànd may kii maa mooy liggéey, man maay coffre, man maay coffreur bi ba ci bâtiment ba ci njaarim ak yeneen yi si am di doon liggéey yëpp itam. Ba loolu jàllee itam Sëriñ Khalifa Fall Mi nga xamante ni moo nekk moom lañ doon wane sànq ni ki njaareem mooy coordonnateur bi nga xam te ni lu ñuy financé ci liggéey bi ci loxoom la ko sëñ Amdi Khady Fall de teg. Bu dee bant muy jënd, bu dee ciment mooy jënd, bu dee fer mooy jënd, bu dee suuf mooy jënd. Moom sëñ Xalifa Fall, sëñ Fallu Fall lañ ko, sëñ Fallu Mbàkke nag la ko sëriñ Asan Fall tudde, waaye doomu sëñ Amdi Khady ñu naan ko sëñ Xalifa Fall. Sëriñ Alaaji Fallu Fall magam it mi nga xamante ni mooy ki nga xamante ni lépp lu jëm ci bitim réew lu sëñ bi lijjantilu muy matériel bu jëm Kawsara ak lu mu doon, sëñ Alaaji Fall moom itam moom sëñ Xalifa Fall ñoo bokk wajuru góor gu jigéen, waaye moom it sëñ Fallu Mbàkke la ko sëriñ Asan Fall tudde. Kon loolu doy na kóllëre ci seen diggante ak waa kër sëriñ Fallu. Kon sëñ Alaaji Fall tam mu ngi ci jotaay bi. Ak nag kon ni ñu ko waxee woon ci cérémonie ba, ñooñu ñooy sëñ Amdi Khady Fall ak ay rakkam, loola moom jàll na. Kon daal ñii ñooy liggéey bi. Sëriñ Jaab Joob a ngi nii entrepreneur, sëriñ Maam Cheikh Fall ngi kenn ci jëwriñ yi, sëriñ Khalifa Fall ngi le coordinateur bi yor mooy financé lépp, ak sëriñ Alaaji Fallu Fall magam mi nga xamante ni lépp loo xamante ni moom la ñu jëlee bitim réew fu mu jóge ci loxoom lay jaar, bu tegoo ci loxo sëñ Amdi Khady Fall mu teg ko ci loxo sëñ Khalifa Fall mu def ko ci liggéey bi. Ñoo ñii ñoom ñoo jàppale sëriñ bi te duñu yàq sëriñ bi dara. Lu ñu am dee ñu ko boole ci lu ñu leen jox, ñu leen jox mu ko sëriñ bi jox ko sëriñ bi mu def ko ci liggéey sëriñ Tuubaa bi Cheikh Fall. Kon nu déglu kenn sëñ Maam Cheikh Fall.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi loolu te wér, sëriñ Cheikh Jëmb yàgg fi loolu te wér, sëriñ Amdi Khady Fall mi ñuy liggéeyloo yàgg fi loolu te wér. Sëñ baa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Li may njëkk a tàmbalee mooy leeral rek la ma waxoon ca keroog ca télé ba. Wax ji ñuy wax du wane du wanewu, waaye yëgle la ak leeral. Sëñ bi day faral di wax naan bu ma sañoon dinaa liggéey ba liggéey bi àgg te kenn du ko gis ma jébbale ko. Waaye nag jamono moo toll ci jamono joo xam ne dañoo nekk jamonoy communication. Kon nag wax li nga war a wax ngir keneen bañ la ko waxal wàññiwul dara. Ci foofu la ñuy waxee. Ñun nag dañuy bokk ci ñenn ci ndaw yi nga xam ne sëñ bi dañuy doxloo, dañuy liggéeyloo ci liggéey bi. Waaye li ñu mën a wax daal mooy li sëñ bi bëgg ñu jottali ko. Li sëñ bi bëgg daal ci liggéey bi, bu ma noppee jàpp mi moom mooy chef maçon bi, dana leeral yenn données techniques yi ak yenn aspect technique yi mu gën a leer ci nit ñi. Waaye li wér te wóor daal mooy sëñ bi daal dañ koo liggéeyloo, kon xelam dal na, sant na, sant na. Ndax ñun Baye Fall ni ma ko waxee woon, lay dalal suñu xel mooy ñu liggéeyal Serigne Touba. Buñ ko liggéeyalul suñu xel du dal, waaye buñ koy liggéeyal suñu xel day dal. Kon sëñ bi loolu mi ngi ciy sant bu baax sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ci sàkku ñaanu Serigne Cheikh Jëm mi nga xam ne ni moo fi Cheikh Ibra, mu ñaanal ko ci liggéey bi ndax mu am ci lim bëgg, sëriñ bi am ci lim bëgg. Li ci topp mooy sëriñ bi liggéey bi dafa nekk liggéeyu way xarale, doonul liggéeyu njëkk yi nga xam ne da ngay dem ci ab tool ñu lay liggéeyloo, ngay bay wala ngay gas wala ngay bàcc wala ngay góob, bokkul ak loolu. Liggéeyu way xarale la. Kon nag sëñ bi dafa am ñu fi soxla. Gannaaw taalibe yi nga xam ne ni ñooy tibb suuf ak di roñ ak di yóbbu béton, dafa soxla ay maçon, soxla ay mouleur, soxla ay menuisier, soxla ay ferrailleur, ak soxla bépp way xarale boo xam ne sax sa liggéey dafa màcc jëm ci maçonnerie, mi ngi la fi woo. Liggéey bi nag ab miir la buñ koy liggéeyloo, mu nekk fii ci université sëñ Cheikh, sëñ Abdou Lahad. Sëñ Muntaxa dafa wax ne day tàmbalee liggéeyam ci barabu xam-xam bi nga xam ne nii yéenay sëriñ bu mag bi la woon, waaye doon sumb sëñ Abdou Lahad. Waaye dafa wax ne buy tàmbalee liggéeyam fii ci barab bii, dafa wax ne lim ci taamu mooy ku ci mel ne sëriñ Amdi Khady jiitu ci balaa muy fi yebal yeneen ndaw yu fi war a liggéey. Ñun nag dañuy wadduloo miir bi, maanaam dañuy sàkketloo miir bi. Waaye nag sàkket yàgg naa am, waaye nag sàkket bu méngoog jamono ji ñu nekk, méngoog norme académique gu université yi nga xam ne nii ñoo am ci àdduna. Te sëriñ Touba damaa mos a dégg sëriñ bi wax ne ki gën da nga koy defal li gën. Kon sëriñ bi li mu bëgg mooy li gën mu defal ko sëñ Touba fii. Kon nag ñun ñëpp war nañoo taxaw laxasaayuwaat, jàjjuwaat, taxaw temm, ndax liggéey boo xam ne buñ la nee ñaata la ak fu mu toll da nga naan 2 kilomètres 200 Lu mu néew néew xam naa ne ëpp na ko, ndax ñi ko wëriwaatoon wax nañ ne ëpp na 2 kilomètres, 2 kilomètres 200, 2 kilomètres ak 200 mètres la ñu wax ne noonu la toll biñ ko njëkkee wër, waaye ñi ko wëraat wax nañ ne ëpp na loolu.
Ci sama wàllu du sori, ñii bu ñu waxee ba noppi amuma lu may wax, mën naa leen a won nag wax lu ngeen dégg. Soo gisee ñu dale fii léegi defe naa seen ngeen ni feer ya xumaag na, raax bi ñu dóoree dañ na. Ci gàttal, bu doon keneen mënees na koo réparé joxe ko, waaye sëñ Touba defe naa kenn du tolori oto di ko réparé di ko ko jox. Oto ba jëm ci moom ca gaas ca usine bi rek la war a jógee. Looloo waral coono miir bi, dañu koo war a dindi defar ko ba mu nekkaat noof, waaye mënoo réparé di jox borom Touba. Loolu rek moom moo ci sa wax, mën ngaa continuer.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek. Sëriñ bi dafa waxoon ne dañoo mus a nekk ci kër sëñ Tuubaa gi, mu fekk ñu fa, daal di wax ne damaa bëgg ku génn ci jumaa ji xam ne borom jumaa ji moom moom kër gi, ku génn ci kër gi xam ne borom kër gi moom moom jumaa ji. Ñu ne tekk ba càgg mu daal ne ki gën bu lay liggéeyloo da nga koy defal li gën. Kon noonu la sëriñ Jaab waxee.
Jërëjëf sëriñ Jaab Jóob. Kon nag moom wax ji yàgg na, li ñu koy tëjee rek muy delloo njukkal organe de presse yi nga xamante ni dañu fee daje, maanaam yëgleel sëñ bi li mu bëgg a yëgleelu, ndax sëñ bi siiwalul, siiwal ak yëgle du benn. Am po la ñu siiwal, liggéey bi yàlla dañ ko yëgle. Léegi nag télévision Al Mouridiyyah bu Hizbut Tarqiyyah, sëriñ Atou Diagne def na ci jéego bu mat, ndax bi ko Cheikh Mamadou Mountakha joxe liggéey bi, man la woo nu dem studio nu def ci présentation yëgle bu njëkk ba gi nga mbooloo mi fa daje tey fa tabarakallaahu. Bi ñuy def tegum xew itam mu yebalaat Cheikh Mamadou Lamine Diouf ak caméraman bi mu àndal, maanaam ñu ñëw maanaam taxawee lépp. Tey sëñ Atou dafa waxam ni keroog wax jox ko ndigal waa télévision bi ñu na ngeen ànd ak sëriñ Amdi Khady Fall ci liggéey Cheikh Mamadou Mountakha boobee ba fu mu toll ngeen di xam fu mu toll di ko jàllale loolu, tey bu ci dara mar te dara waru ca loolu nañ ko na ko ñëpp xam. Kon sëñ Atou Diagne taxawaay bi mu taxaw ni day liggéey sëriñ Touba, ne ñu ma nag nun waa Hizbut Tarqiyyah nun Cheikh Fall la ñuy roy, doxinu Cheikh Fall it moom la ñuy roy, lu ñu ci mën it dañu ko mën waaye moom la ñuy jéem. Kon lii feeñal na loolee. Kon wax naa ko sëñ bi, sëñ baa ngi sant sëñ Atou di ko ñaanal. Sëñ Moudou Mamoun, sëñ Moudou Mamoun Ndaw, sëñ Aliou Thioune yebal na ko fi ak télévision Lamp Fall. Gis nga keroog talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ji, sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall mii dugg na ci studio bi moom itam nii waa Hizbut Tarqiyyah def, ñoom itam ñu def ko ci télévision Lamp Fall. Bi bis bu ñëwee itam sëriñ Aliou Thioune yebal sëñ Moudou Mamoun Ndaw ak caméraman bi mu àndal ñu taxawee liggéey bi, ñoom it mu wane ni moom daal ni mu jëlee rajo ba tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall, télévision bi ñëw mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne moom léppi organe de presse am léppi maam Cheikh Ibrahima Fall rek la. Kon ñu ngi sant tey gërëm sëñ Bisri ma fàttali Bisri TV, ñoom tam ñëw nañu fi, maanaam ànd ak kii délégation bu mag ak équipement bu mat, moom tam nii Lamp Fall def, maanaam Al Mouridiyyah def ko, def nañ ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall .com mu sëñ Fallu, sëñ Fallu Fall Mbawar, mu sëñ Aliou Fall Mbawar, ñoom tam ñëw nañu ak seen matériel bu mag ak seen présentation bu mat a mat a mat. Seen sum TV mu sëñ Baara Seen, moom tam ñëw nañ ci organe de presse yi. Rajo Touba Fall bu sëñ Cheikh Fall ndigal, moom tam ñëw na, dafa mel sax ñoom dañu ko jàllale woon direct, dañ ko jàllale sànq bi ñuy def cérémonie bi. Kon ñu ngi sant Lamp Fall FM itam, Lamp Fall FM doon na ko jàllale, ndax bi muy bëgg a jot dama woo sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Ali Badara Ndiim, ñu daal di téléphoné fii ni sëñ Mamour Ndaw nga fa yóbbu nañu fa télévision bi, waaye na ànd ak rajo bi fa tabarakallaahu. Maanaam rajo bi nekk Njaaréem muy Mubarak Al Mubarak FM, ñoom tam ñëw nañu fi fa tabarakallaahu. Sëriñ bi maam sëñ maam Cheikh, li nga wax léegi Fall muy dëgg. Ñun dañu yëgle nii dinaa ci leeral leen ndax lu jot day jot. Sëñ Amdi Khady Fall moo ma ni Moustapha, man ko Fall, mu ni ma tëgg nii li ko indi ko Cheikh Fall laa la bëgg a wax. Ma ni ah boobu la ko sëñ Abdou Lahad tere.
Mu ni tëgg mi ndigal nu ko mayan, ndigal xañ nanu ko, nanu bàyyi ba ndigal mayaat nu ko. Kon tëgg mi moom ndigal ko mayan kër Cheikh Ibra, waaye bi fi Ibra nekkee nag ndigal dana ko faa xañan. Mu ni ci jamonoy saa baay Moustapha lañu foor tabalay naar, ñooñu Sëñ Moustapha Fall dañu cee bëgg a soññe. Soññe mooy yëgle booba média yi mooy tëgg am ndënd mbaa tabalay naar. Mais ñun Sëñ Moustapha Fall ne loolu day jar laaj ci ndigal ku baax ki. Sëñ Moustapha Fall jiitu ñu yor tabalay naar ji teg ko ci kanamu saamam Cheikh Fall, ne ko mu ne ko dongo yi dañ ko fee fooran bëgg ci yëgle. Saamam Cheikh Fall ne loolu kat kon day jar laaj ko ku baax ki. Ku baax si am di mii nii saamam Cheikh Fall jiitu, Sëñ Moustapha Fall jiitu, te topp ci ñoo tabalay naar yi ñu juba ci borom Tuuba Xaadimu Rasuul ci njaareem. Saamam Cheikh Fall ne ko dongo yi ko fi fooran bëgg ci yëgle. Mu ne manees na ko ci, manees na ko ci. Kon loolu ndigal la, waaye bu ngeen ko ñuy tëgg ni ngeen ko tëggee xul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, kooku fawul fëluwul. Mais bi ñu génne nag saamam Cheikh Fall naa dégg ngeen seen maam li mu waxa, ñu ne waaw. Mu ne ba jafee ngeen tëgg ko jëf jël, muy man amee la saalihan fali nafsi. Tëgg moomu nag ba mu jibee daaw ñu ko defee lenn lu dul lii. Booba moo doon rajo yi, mooy télévision yi, looloo ko tax na jóg. Lu ci waaye boo ne lu dul lii nag liggéey siiwal ligg sëñ bi doon ko tax na jóg mu ngoog. Kon rek dana.
Waaw, li may tënk rek mooy foofu laay duggee. Ñu ciy dugal li ci bokkul. Sëriñ bi dafa wax ne moom nit ñi xam nañ fi ñu koy fekk. Ñi nga xam ne dara war na leen ci liggéey bi, moom nit ñi xam nañ fi ñu koy fekk. Ku ñëw fii ci liggéey bi, ñu fi teg te ñu war a jël lu mel noonu, ñi ngi fi, xam nañ leen. Nee na demlawul kenn fenn, duggulawul kenn fenn, te mi ngi soññu taalibe yi ci li nga xam ne nii moom lañ xamee woon waa kër maam Cheikh Ibra, muy yar ak teggin. Bu njëkk kilifa yi dañ daan dànd ñu sant Mbàkke ngir bañ a jaxasoog ñoom, waaye nag buñ la woowee ci seen biir ngir nga war a liggéey, kon yow war ngaa indi sa melokaan. Yow Baye Fall, sa melokaan mooy lan? Muy yar ak teggin. Sëñ bi daal nee na yar ak teggin mi ngi ciy soññee, demlawul kenn fenn it, duggulawul kenn fenn, laajlawul kenn fenn ci barab yi. Moom daal fi mu nekk ma nga fa, ku dara war ma nga foofu. Ku ñëw fii ci liggéey bi am na ay ndaw yu mu fi teg. Kon nag loolu moo doon leeral bu mujj. Jaageen.